Waaw, loolu laa doon bëgg wax.
Si loolu lañ bëgg a ñëw sax, xam nga plage interdite. Souvent xam nga xale su àndul ak kenn, suñu demee foofu la ñuy dem. Ñi ngi ñaan daal seeni mbokk retrouver leen, waaye daal doy na waar.
Mais yan plage mooy plage yi nga xam ne dañ ko interdire? Est-ce que visiblement communication bi jàll na ba ñu xam ne plage bi nit waru ci?
C'est que du doy.
Doyul quoi.
Du doy souvent, c'est vrai. Am na temps yoo xamee ni da ngay gis ñu koy jàllale ay spot ci télé yi di ko bind, mais dañ koy def ñaari yoon, ñetti yoon, bàyyiwaat ko. Te xam nga rek, je pense que loolu du luñ war a fooye quoi, dañ ko war abattage médiatique boo
Et pourtant sax soo demee ci plage bi, dañ lay bindal ci, am na ay tableau yu ñu fay def wan la carrément que plage bi dañ ko interdit. Mais xam nga boo nekkee xale, xaw ma danger moo lay neex, xaw ma daal.
Waaye man je pense que c'est pas trop visible, bind bi wala communication bi ñu ci war a def des na bu baax, parce que bu dekkee ne benn panneau bu ndaw rek la ñuy jël teg ko, comme ni nga ko waxee, xale yi tamit.
Te puis panneau aussi ay symbole la, te symbole newul ku nekk moo ko mën a Comprendre ko.
moo ko mën a lire aussi.
Spot yi aussi li muy jàll bëriwul.
En tout cas xale yi nañu moytu géej gi, xale ak mag moo ci yem, parce que géej amul bànqaas. Loo amul foo jàppandu, comme ni ko olof di waxee, géej amul bànqaas. Te nawet bi moom dafay faral di def ay ravage yu baree bari. Kon daal gone yi nañu moytu géej gi daal, tàng na nag lool, waaye nañ ko moytu, voilà.
C'est vrai.
Alors Khady.
Waaw Kebs, dañuy jàll ci horoscope. Mami Soleil dafay continuer rek di def li nga xamante ne mooy recherche yim ñu defaloon ci tarot, parce que xam naa ni yaatu na yaatu boo xamante ne mënu ko woon def juste en une journée. Donc elle va continuer à nous donner les définitions et puis li nga xamante ne mën nañu ci jariñ, ñu ànd seetaan ko.
Le XIXe siècle va voir apparaître de grands réformateurs du tarot, tant féminins que masculins. Une cartomancienne qui avait regardé pour d'illustres personnalités, entre autres pour Napoléon et sa femme, va encore améliorer cet art divinatoire au travers d'un nouveau tarot que l'on utilise encore aujourd'hui. C'est au XXe siècle que la cartomancie prend un nouvel essor avec les deux grandes guerres mondiales. En effet, il était important pour les femmes de savoir ce qui allait arriver à leur père, mari, enfant parti à la guerre. Des scientifiques vont étudier en profondeur les livres laissés par les anciens et vont redécouvrir l'existence des pouvoirs paranormaux, la parapsychologie. Ce sont des phénomènes psychiques inexplicables. Ce n'est plus un secret et les cartomanciens ne se cachent plus pour regarder. Des conférences ésotériques sont organisées et on assista même en 1972 au premier festival de la magie à l'Olympia de Paris. Ce fut un succès. Mais déjà, en 1932, cette science divinatoire faisait son entrée à l'université de Duke en Californie. Et pendant plusieurs années, des chercheurs ont testé avec rigueur les phénomènes de télépathie et de voyance. La NASA et les Russes ont même réalisé des transmissions télépathiques entre les cosmonautes dans l'espace et les sujets récepteurs restés sur Terre.
Merci beaucoup Mamy Soleil par rapport à ces éclaircissements sur le tarot. Yéen ñi dañu seetaan, j'espère juste que lim leen andil neex na leen et puis intéressé na leen, parce que mbirum seet moom ci fànn bu nekk lañ koy gis, Kebs.
Mbégum seet ci fànn bu ne lañ koy gis, mais li gën a intéressant mooy dafay remonter moom le temps ci origine li nga xamante ne moom moo di tarot bi mu doon expliquer. Te gis nañ ci ay explication yoo xam ne yu plausible la. Delluwaat ci temps bi tuuti gën a xam li nga xam ne moom moo di njëriñu tarot ak fi mu jógeek yooyu. Kon am na solo bu baax a baax. Ñu ngi koy remercier bu baax kii di Mami Soleil. Léegi nag Fati la ñuy waxtaanal. Fati, tey lan nga indaale tey?
Waaw, tey ak seen rubrique Coin Culture Art dañu dem Toubacouta fekki fa benn groupe de danse bu ñuy woowee Alalake. Alalake nag soo ko déggee mooy yàllaa ko def. Groupe la boo xam ne dañuy def danse traditionnelle, di yëngu ci wàllu caada ak cosaan. Te fecc bu ñu fecc rek am na lu mu wundu, am na lu mu signifié. Dañuy dem seetaan waa Alalake xool tey lan lañ leen indil ci seen yeewu leen.
Fecc bi ñu ngi ko duppee Jambadong. Alalake lëkkale ay ndaw yu dëkk Toubacouta. Bu nu koy fecc dañuy sol ay masque.
Jambadong bi mooy fecc boo xam ne ki nii buñ koy fecc dañ koy fecc ak xobu garab la ñuy téye ñun ñëpp, fecc ko ak masque bi nga xam ne ki nii lépp loo xam ne ki nii moom moo xew ci dëkk bi ñu war ko yëgle nit ñi pour xale yeeg ñëpp génn, masque bi la ñuy génnee. Ñu bu dee liggéey la boo xam ne ki nii dañ ko santaane ci dëkk bi ñëpp war a génn, lépp lu mu munti doon rek jàmbadon boobu la ñuy génnee, mu doon loo xam ne ki nii day génnee nit ñi, ku ko dégg rek da ngay xam ne yow tey da nga war a génn dem ci ndaje ma.
Ndaw yi bokk Alalake fonk seen cosaanu dëkk, di gëstu ci wàllu caada. Waa Alalake fecc bu ne xam nañu li muy tekki.
Lenjeng dañ koy fecc ci cérémonie de mariage yi, dañ koy fecc ci cérémonie de baptême yi. Moom mooy li nga xam ne ki nii képp ku juddu doon mandeng rek mën nga ko, xam nga ko, ndax fi nga ko jëlee mooy bañ lay boot. Fi mu nekk nii bu waa dëkk bi ñëwoon ku ci boot sa doom tamit doo ko wàccee, da ngay fecc ak moom lenjeng bi. Donc foofu la lay duggee ba nga xam ne ki nii boo màggee kenn du la ko jàngal. Bi ci des di Kaasa, moom it dafa dëkk Sénégal waaye ñu bokk ko ak Casamance. Boobu lépp loo xam ne ki nii lël la, muy lëlu góor ak bu njëkk ba ba mu amaan lëlu jigéen te réeré woon ko mbir, waaye léegi lëlu jigéen bi dañ ko arrêté ndax dafa am yoo xam ne ki nii daf ci feeñ muy ay gàllankoor yu mu ñuy indil. Waaye lëlu góor loolu nga xam ne mooy kaasa bi moom la ñuy fecc. Bu fekkee ne ki nii ñi nga xam ne ñooy initiés yi nekk nañ ci àll ba, encadreur yi nga xam ne ñoo leen di encadré, ñoom dañuy yendoo tëgg kaasa boobu noonu muy ekonkong.
Jambodong, ekonkong wala kaasa di ay fecc yu am solo lool ci cosaanu Toubacouta.
Groupe bi nekk groupe bu cosaanu dëkk bi ndax dafa am ñoo xam ne ki ni ñooy sunuy yaay ak sunuy papa ñu tudd ay kañaleng, mooy ñi nga xam ne ki nii bu ñuy fecc déguisement bi dañ koy sol comme kuy ndaw rabin, góor ñi sol yërey jigéen, jigéen ñi sol yërey góor. Ñooñu kañaleng yooyu noonu lépp lu ñu la ñaanal rek dafay am. Ku mësul am doom bu ñu la ñaanalee dafay am. Ñoom bi ñu juddoo dañu fekk culture bi si ñoom, kon ñun dañu juddu fekk teen boo xam ne fa la ñuy rootee.
Alalake di tekki yàlla ko def. Bu njëkkoon mi ngi tuddoon Madidado. Groupe bi am na lu toll ci 30 at. Ndaw yi ci bokk dañuy teewal fu ne seenub gox ci wàllu caada ak cosaan.
Waa Alalake di teewal fu ne seen gox ci wàllu caada ak cosaan. Kebs ñoo ko gisandoo. Yàllaa ko def, groupe bi li ñuy def am na solo, dafa mel
Am na solo ba tax na nag dégg naa ci explication am sax muy wax naan bu fekkente ne jigéen ci wàllu am doomam ak ci wàllu céet. Moo taxoon li ma la bëgg a laaj rek, xam naa ne di nga ci gën a xóotal, mooy danse traditionnelle yi ban njëriñ la am ci société bi?
Waaw, danse traditionnelle bi am na njëriñ bu bëri. Bu ñu jëlee exemple Jombadong, mooy.
Fecc bi nga xam ne bu ñu koy fecc dañuy yore xobu garab ak ay masque. Boobu par exemple su xew amee ci dëkk bi wala lu ñuy yëgle wala dëj maara day taali, bu ñu génnee masque yi fecc ko, waa dëkk bi dañuy daal di xam lan moo xew, ñu wax ko. Xam nga boobu par exemple téléphone amul woon et tout. Donc sa kër rek ngay toog dégg tëggu jàmbadong bi, dégg gars yi di fecc, wala nga génn sa buntu kër gis ñu yore ay masque, ay xobu garab, da ngay daal di xam ne dara moo xew, nga dem daal di dem si penc bi. Beneen bi di kasa. Kasa wax na lël, comme par exemple bu fekkee da nga dugg néegu góor wala ñu wax la initié, ñu yóbbu la àll ba, fecc boobu la ñuy fecc. Léegi sa yaay day ñëw, su ko feccee jox ko, njiglaay la ci sa doom. Day fecc daaneel indi bàyyi fa dara, léegi mu dem mu bokk ci sa formation. Am na beneen aussi bu ñuy woowee lenjeng. Lenjeng ñu ngi ko leen fecc ci mariage yi ak ci ngénte yi. Sa wax na sànq par exemple benn soxna bu ñëwee fekk ñuy tëgg fecc bi di lenjeng, su bootee doomam sax du ko tekki.
Du ko tekki.
Aada la. Kon mu mel ni fecci traditionnel amoon na solo torop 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 bu njëkk, Kebs.
Fàcc ak solo bi mu am noonu yëpp, léegi dañu seetlu que ni danse traditionnelle boo dee xool sax amatul léegi ci société bi. Lan moo waral muy disparaître?
Waaw, xam nga léegi société bi dañu dem fot, dañu am fu ñu toll foo xam ne léegi tradition am nañu ko fonk ba léegi parce que ñi exemple lañu, mais ñu bëri joxatuñ ko cër. Comme par exemple tey su ma demoon, su ma gisee fecc bi, man xam nga yow da ngay gis ko yore masque, xobu garab, yow doo xam, fekk comprendre na. Moi je pense que société bi dañu dem ba toll foo xam ne dañu négliger danse traditionnelle léegi ak téléphone yi ak yeneen musique yi. Donc ñu bëri bu ñu gisee lii sax déjà, xam nga da nga doon génn di seetaan, mais ñu bëri dañ si wàññeeku. Moi je pense que léegi fi ñu ko tegoon tegatuñ ko fa. Pourquoi? Parce que nit ñi ñoo ko joxatul cër, ñoo ko joxatul fulla bi mu amoon. Naam, am nañu ko fonk ba léegi parce que léegi comme ni ma ko waxee, gars yi ñu ngi ci téléphone yi, ñeneen ñu ngi ci musique moderne bi. Musique moderne baax na, c'est très bien, mais aussi fonk sa aada ak sa cosaan dina tax nga xam fi nga jëm, xam aussi fi nga bàyyee ko.
Mais te puis fecc aussi du loo xam ne da nga koy def rek ngir féexal sa xol rek, parce que avant tout aussi dafa am fecc yoo xam ne ni c'est une forme d'expression. Mi ngi mel ni art rek, kii peinture di véhiculer message. Am na ñoo xamante tamit ci seen fecc la ñuy jaar ngir véhiculer seeni message. Te loolu ça date de longtemps. Soo xoolee par exemple ci période de traite négrière, soo xoolee esclaves yi dañ leen nootoon, du ñu doon ñeme sax wax. Mais à chaque fois guddi suñu nekkee seen biir la ñuy fecci seen genre fecc yoo xamee ni communication la seen biir. Mu mel ni affaire boobu tamit moom mooy dem di évoluer, di évoluer ba li nga gis nii tamit ay fecc yoo xamee ni dañ koy def, dem na sax ba doon ay am ay vertu thérapeutique.
Dëgg la.
Parce que am na ay fecc yoo xam ne dañ koy def pour gën a yokk fertilité jigéen ñi, Casamance, tout ça. Mu mel ni affaire bi newul comme niñ koy defee tey jii rek.
Dëgg la.
Di yuusa yuusa ngir sa bànneex.
Waaw, fi nga daaneele sax foofu laay jëlee, Cheikh Tidiane, affaire fertilité par exemple, parce que xale yi koy fecc duñu ay jeunes yi nii nii, ay xale lañu certes, mais comme li ma la wax sànq, dañu fonk aada ak cosaan. Ba tax na waa comme groupe bi di Alalake dañuy jege ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee si dëkk ba Kañaleng. Kañaleng mooy féticheurs yi. Man noonu laa leen mën a woowee, muy ay soxna, suñu ay yaay, suñu ay papa yoo xam ne dañuy def ay soxna yi nga xam ne dañu bëgg a am doom wala nga am ay jafe-jafe, ñoom ñoo lay tëggal, ñoo lay faj. Léegi xale yi dañuy dem di jege ñooñu kañaleng yooyu, di déglu si ñoom, xam nga, parce que tamit noonu rek la ñu mën a continuer tradition bi. Bu ko defee ëllëg mara détail yi ñaanuñu ko Yàlla, leen ñaanal sax ñu gudd fan, mais bu ñu fi jógee ndaw yi nga xam ne ñu mën a àggale li suñu yaay ak suñu papa yi di def.
ñu mën di wéyal
Kon mu mel ni li Cheikh Tidiane wax am na solo, parce que fecc bi féexal sa xol la, mais joxe na message, faj na ci kàttanu Yàlla daal. Mën nañ ne daal fecc aada ak cosaan am na solo torop torop torop.
Mu nekk nag.